De francs CFA yoo nga xam ni nee nañu nguur gu Macky Sall daal dinañ koy suul ci biir suuf si 12 at ba léegi, daanaka xamuñu fu mu féete fro dalu ko den. Loolee nag, buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllum assainissement ak itam wàllum hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye, bu wax ni bi lépp rapport nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko daal dina koy sàqu, mu ngi ci kaw taabalam. Loolee nag xëy na nee na fan yi ñu jóg ma dinañ ko rek daal di fësal. Alors Cheikh, mu mel ni ba tey Pastef ñu ngi wàññeeku ci li nga xam ne moo di le rétroviseur, le rétroviseur noonu lañ koy waxee. Di gëstu rek, di xool ci ginnaaw toujours. Taw mbënd am na, askan mi ñu ngi bëgg a dee, mais ñoom au lieu que ñu saafara jafe-jafe askan wi, mais ñu ngi gëstu di wéy di accuser nguur gu Macky Sall ni ñoom xëy na lañ fi nekkoon daal ñoom faaw ñu dindi. Alors quel est l'intérêt justement ngir gëstuwaat ci li nga xamante ni si amoon na fi ci nguur gu Macky Sall, Cheikh?
Waaw, noonu la, parce que depuis 3 ans booy seetlu, y a un segment de phrase boo xamante ne chaque jour dañ koy utiliser ñoom Pastef, mooy Macky Sall nañu fay ci suñu 766 milliards boo xamante ne ci inondation yi la munti dugg. Léegi dans ce cas man dama leen di laaj: ça concerne quelle année? Parce que nit boo koy topp, même bi ñuy amnistie, dañu wax ne datant de 2021 à 2024. Yaa may comprendre, juin. Léegi dans ce cas ma jàpp ne c'est trop vague comme argument quoi. C'est trop trop vague. Il faut qu'il précise la chose exacte: ci ban anam, ban rapport, ban xayma, ban constat, ban maanaam luy firndeel que ne Macky dafa lekk suñu 700 milliards. Parce que aji gis nga inondation li sang bi wax léegi que ne nañ comprendre c'est des phénomènes naturels. Teñ ko teñ jéem a xam ne phénomène naturel yooyu mun na topp maanaam régime ba ñoom am jël ay milliards def ko ci maanaam suuf si pour lutter contre l'inondation, même la naturalité des des di di phénomène ñëw yàqaat ko.
Non, non, Cheikh, ñëw waxuñu woon ci ay jamono Macky Sall, waxuñu woon phénomène naturel, dañu ne woon cuune ak Macky Sall.
Tout.
Cuune ak Macky Sall moo tax yi am, mais waxuñu woon phénomène naturel la dafa war a am. Ñoom ñu ngi doog a nangu ni lii ndogalub Yàlla la. Mais mosuñu woon ko, mosuñu ko.
Moom laa lay wax ni.
Il faut qu'on
Moom laa lay wax, ñoom bi ñu commencé di évoquer maanaam affaire divinité, spiritualité, jëm di ñu yóbbu ci Yàlla ji, maanaam que ne lii mbiru Yàlla la. Dama ne, est-ce que buñ ko xoolee ci rétroviseur bi nga wax léegi, xool ko ci Macky Sall, mënuñ ko nangul ko ne maanaam est-ce que nekkul cas naturel boobu moo ko jàpp? Est-ce que yaa ngi may dégg? Dam la ne 10 milliards yi Macky defoon ci inondation bi 2020 Dakar, est-ce que faj na dara ci Dakar pour l'instant? Lan la fi faj? Faju fi dara. Maanaam gis nañ foo xamante ne chiffre génn na sax, mais taxul dara faju. Xam nga bu ñu naan diw jàppal ci lii pour nga génne xaalis def ca la, mais Macky dama ne def na Dakar 10 milliards te taxul inondation mu ngi am ba tey. Mais yeneen milliards yi des fi mu ko def, est-ce que maanaam les problèmes de 766 milliards mun na régler l'inondation au Sénégal?
Ah oui.
Est-ce que mën na ko régler? Parce que c'est un cas phénoménal qui devient même mondial. États-Unis bii yàggut ay inondation, da nga fiy gis Texas plus de 100 morts ci ay inondation. Réew mi fii mooy bi fi Macky di nekk ba tey, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, wax ma ban nawet moo fi jóge ba jeex te déggoo fi plus de cinq morts amut. Ba ma dee nit ba tey laa, ba ma commencé di doon nit ba tey, mosuma gis nawet bu ñëw Sénégal te juróomi doomu aadama faatuñu ci.
Daa am jamono doonul woon nit yow.
Waaw, am na jamono yu ma doon nit ca la ma fekkee wut, mais la ma fekkee, la ma jàpp ba jàpp moom it depuis maanaam nga xamante ne maanaam inondation nguur gu ne def ci lutte amagul benn saison pluviale bu ñëw ñun niñ ko bëggee mu jàllee noonu. Mais li ma bëggut ñuy jël maanaam ay daa am benn slogan bu Pastef di def ci lépp lu mu amul solution: Macky moo fa tooñ. Xam nga wax naa la ko keroog.
Waaw.
Buñ demee bu mbëkk miir bi, dañuy gëstu ne kan mooy suñu doomu bàjjan ci réew mi, ñu ne Macky la, mu ne moo lekkoon di ñun grand ñun. Xam nga sant ñun loo xam nga lañ sant. Lan ngeen mën ci inondation yi? Macky baaxut, xam nañ ko. Teggatu dil la, xam nañ ko. Day booster suivre, xam nañ ko. Yàlla bu mu fi ñëw te xam nañ ko. Gëmatuñu sax waa APR ndokk, mais yéen lan ngeen mën ci inondation yi?
Tout à fait.
Loolu mooy suñu laajte quoi. Nangu nañ moo ko lekk tamit, mais lim ko lekk moo tax ñu ne ko doyatoo, ñu demal nga toog. Léegi ñi fi ñëw, lan lañ war a def ci inondation yi? Nañ politiquer fichier électoral bi, nangu naa.
Tout à fait.
Nañ politiquer justice, nangu naa. Nañ politiquer sax bu la ne maanaam l'aspect sociétal des gens. Mais gis nga inondation day rey, te lépp luy reye ëpp nañ ñëw di ko politiquer. Xam nga ñàkk am plan wala programme ci inondation dem na ci ba ci amut kenn ku far Pastef.
Kenn ku far Pastef laa wax de. Biñ nattee budget bi, xam ne dina doy ak du doy, wala xam ne lii c'est des phénomènes naturels. Kenn ñemewut des bi Touba ñëw ñëpp a dem. Pour bu fa inondation amul, bu ñu fa deful dara, ñu ne donte defuñu fi dara sax, mais teewoon nañ fi.
Ok, tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag ñu dëkk ci ndox bi, maanaam am na lu ko gën, maanaam nga yërëm leen. Gis nga stratégie daa bëri façon. Macky lenn la amoon, milliard la yoroon, comme ni ngeen koy tuddee, da doon corrompre et consort, mais moom fexe na ba exemple. Lu mu dee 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 décaissé na milliard. 700 milliards moom décaissé na. Du loo xam ne dañ ko bindoon ci papier comme li ñu def ca Bakel. 80 milliards yi, Macky leer na ne 700 milliards yi moom nekkoon na fi, maanaam góorgóorlu na, même bu dee lekk na ko. Sénégal épuisé wu na maanaam 700 milliards pour def ci nawet. Loolu la ñuy xaar ci Pastef, ñoom ñu def.
D'accord.
Yaa ngi may comprendre? Di remercier tamit ki nga xamante ne mooy le maire la ci ndox bi keroog, moo maire Parcelle bi, comment il. Bilal, du Bilal de maire
Bilal Diatta li ma xaw ma sax kooku maa ngi
maire Parcelle bi, Sané, xaw ma kii, Jamil.
Djamil Sané.
Mooy maire Parcelle.
Non, Kër Massar Sud. Kër Massar Nord.
Bilal kan moo nekk maire Parcelle?
Bilal Diatta.
Bilal Diatta moo nekk Parcelle.
Non, Bilal Diatta Kër Massar la nekk.
Maire Parcelle bi keroog bi.
Maire Parcelle maa ngi soo ko gis, xaw ma ko sax.
Ah, loolu c'est.
Ah, je dis xaw ma ko, maa ngi soo ko gis keroog.
Waaw, man daal dama gis ñu def geste bu rafet. Boo xamante ne Djamil Sané. Sané.
Jamil Sané.
Waaw, Djamil Sané, maire Parcelle quoi. Gis naa keroog mu dugg ci ndox bi, maanaam di compatir à la douleur. Comme ni ma la koy waxee rek, ñooñu lañ am. Xam nga kan lañ sant muy dugg ci ndox di consoler la population? Mooy ki nga xamante ne mooy le délégué municipal, ki nga xamante ne agent municipal la. Notamment le maire, dañ leen sant ci loolu. Mais comme un premier ministre bu ñëw woote après Sonko li mu woote, est-ce que du ligne bu 100? Ligne bu 100 motul 100 Seydou.
Waaw, mais tamit nag saral na xol, wax dëgg Yàlla. Saral na xol.
Seral na xol, mais xam nga li ma naqari. Pas bi li mu def sax, d'accord ma moom bu doon dama bokk ak moom quartier. Gis nga nit nit rek ngay doon quoi. 1000 habitants ci biir ndox. Un coup téléphonique. Coup bi boo xoolee bi ñu ko ooyee rek, da ngay gis pas bi soulagé wu na sax, xalaatatul ndox bi de. Mais bànneexu dégg naa Sonko la ci am.
Tout à fait, Sonko moo.
Ñeneen ñi am na ñoo xamante ne moom dégg na Sonko, xelam dal na. Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi doon dund maanaam jafe-jafe keroog, lijjantewuñ sax appelu Sonko. Maanaam mënoon na ci àndax dal, xam ne nit moo ma war. Mais nag ci xolam dina xam ne kii def na lu baax, mais bu mu feeñ maanaam ci jëfalinam, ci communication, ci comportement. Mais dama gis ne.
Zinnoré ni moo ko woo, bul fàtte loolu.
Waa ci ñoom. Waaw, xalifatul diini moom moo ko woo, mu sellam bi moo ko woo, nangu naa loolu yëpp am na importance. Mais boo jëlee kàddu penc di wax, xanaa gisoo président munoo am benn autorité boo yow nga toog ak moom, maanaam mu sentir na yow autorité nga. Moom la quoi, mais keroog moom moo maanaam teewoon le flambeau, maanaam moo teewoon parole ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee.
D'accord.
Yaa ngi comprendre?
Ok, merci.
Li ñu leen sant daal mooy nañ ut xaalis defar inondation yi. Bu fekkee maanaam affaire diw woo na diw, yooyu yàgg na fi.
D'accord.
Macky Sall dem na fi ay bot dugg ci inondation yi.
Yàgg na, wala mu dem 2 heures du matin ci biir ndox mi. Macky Sall def na ko ba tey, bàyyi ba 2 heures du matin mu jug ndànk dem. Mais ñi moom Bëccëg la ñuy def, mais Macky Sall 2 heures du matin la daan dem.
Simple c'est rek.
Alors 66 766 milliards yu Macky Sall suur ci ndox mi, nee nañu